Salaamaaleykum, nuyu nañ leen encore une fois, ziar leen, di leen bégee bu baax a baax. Déglu nañ li nga xam ne moom mooy le discours du président Ousmane Sonko, comme à l'accoutumée, clair et précis, engagé wu, am fit, un vrai mec. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaye nag toujours lu ñuy wax rek, Yàlla Yàlla bay sa tool. Addu'a u silaaxul muminin, ñaan mooy galaaju jullit. Waaye nag am na foo xam ne bu fa tollee, bu laajee xeex rek dañuy xeex, ndax président Macky Sall ak seytaane yu mu àndal nga xam ne da leen a ngemb pour taal Sénégal, bés bu Sénégal tàkkee ci seen kaw lay tàkk. Gis ngeen nag révélation yi nga xamante ni président Ousmane Sonko def na ko ci nit ku bon ku yées kooku noonu di Bassirou Gueye, nga xam ne larbin à vie la, éternel larbin, nekk di suqu Macky Sall pour carrière, tax mu bëggoon a yàq àdduna doomi jàmbur, yàq àdduna nit koo xamante ni ay sénégalais ñoo am ci moom yaakaar, muy le président Ousmane Sonko. Ba tax na mu ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy commandant Abdou Meng ak Moussa Fall ak Dior Diagne ak maître Gabi Sow, Mamour Diallo ak seen bande boobu yëpp, bande d'association de malfaiteurs bi, ak Antoine Diome nga xam ne saay-saay la, woyu la, bandi la, comploteur boo xam ne loolu rek mooy métier. Maanaam bi ñu ko xamee ba léegi complot lañ ko xamee, masul def leneen lu dul complot. Donc su ngeen gisee Ousmane Sonko ci ay waxtaanam dafa sàqar mi sama lanc, parce que Macky Sall complot bi moom moo nekk à la tête, maanaam moom mooy seen baay ñoom comploteurs yi. Xam ngeen lu tax Macky Sall nekk bàyyi comploteurs yi? Mais da ngeen di xool ñu bokk ci complot bi yëpp, ils ont été récompensés par Macky Sall. Seetlu leen Moussa Fall jamono jooju noonu moom moo jiite woon gendarmerie territoire bi, foog naa li ko dalee Dakar ba Thiès, xaw ma daal genre yooyu quoi. Abdou Meng moom moo nekkoon brigade de recherche. Moussa Fall jamono jooju colonel la woon, mais après dafa dàq Jean Baptiste Tine, anticipé retraite am à quelques mois de sa retraite, jël Moussa Fall def ko général, def ko haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire. Kon kooku récompense na ko. Abdou Mbengue commandant la woon, def na ko colonel, jox ko place bi nga xam ne moom la Moussa Fall yore woon jamono jooju noonu. Léegi Mamour Diallo, gis nga yàggul dara, temps yi def na ko directeur ONAS, ba pare invité ko ci palais Popenguine bi, añ ak moom, photo ak moom, selfie. Te selfie bi président bi moo ko jël ba pare di ree, di ñaawal sénégalais yi. Maanaam kon moom complot bi neex na ko. Léegi suñ jógee ci ñi nga xam ne récompense na leen ñoom ñëpp, dañuy ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la dàqoon ci gouvernement bi ak ñi nga xamante ni jotuñu woon sax nekk ci gouvernement, da leen indiwaat. Maanaam Mame Mbaye Niang nekkatul woon ministre, chef de cabinet la woon. Am na moment boo xam ne dafa noppi woon, kenn déggatu ko woon. Mais bi mu ñëwaatee commencé di charger Ousmane Sonko ci dossier Adji Sarr bi, il a été récompensé, ñu indiwaat ko, joxaat ko ministère bu ñu ko joxoon, mooy ministère du tourisme. Il occupe toujours le même ministère qu'il occupait avant, pour mu mën a continuer di saaga Ousmane Sonko, parce que Macky Sall mu ngi koy wan na ko saaga yi ngay saaga Ousmane Sonko, sos yi ngay sosal Ousmane Sonko ak fen yi ngeen koy fenal, man neex na ma. Keneen ki mooy Abdou Karim Fofana, moom it dàqoon nañ ko ci gouvernement bi, gis nga ñëwaat na, ñu jox ko ministère du commerce, mu remplacer Assome Diatta. Moom it gis nga foo ko mos a fekk day chargé Ousmane Sonko rek. Keneen ki mooy Pape Malick Ndour, moom wër na plateau télévisé yëpp di saaga, di saaga, di saaga, di fen, di sos, bañ nommé ko ministre de la jeunesse pour récompenser ko. Keneen ki mooy Doudou Ka, le violent, moom moo attaqué woon le président Ousmane Sonko à Ziguinchor, attaqué cortège am bi foofu noonu ca Boucotte, muy centre ville bu Ziguinchor. Moom it il a été récompensé, ñu jox ko ministère du transport aérien. Kon Macky Sall moom moo nekk ci complot bi. Bi may wax ci récompense yi, Serigne Bassirou Gueye moom moo nekkoon procureur de la République, gis nga jël na ko, yóbbu na ko ci côté am ca présidence de la République, def ko conseiller. Kon Macky Sall haute trahison la def.
Mais nag malheureusement mooy Sénégal dañoo nekk ci dëkk boo xam ne du dëkk yoon daal, dafa desee nekk dëkk yoon. Waaye Sénégal bu nekkoon dëkk droit dëgg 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 dëgg, ñi nga xamante ni ñoom ñooy justice bi moom seen bopp, billahi wallahi watallaahi, am na ñu bëri ñoo xam ne tey justice bi ñoo jël seen propre responsabilité, jàpp leen, tëj leen ci kaso yi ba pare Macky Sall ñu destituer ko. Macky Sall waratul loon nekk président de la République bu Sénégal, parce que un président de la République ak yow charge yu ñu la jox yëpp ak jafe-jafe yi Sénégal di dund yëpp, yow defoo dara lu dul di tëgg ay complot, ànd seeg ay bandi, ay woyu sa ay nit, ba pare ñu def complot bi ba pare nga leen di récompenser. Loolu c'est extrêmement grave. Kon sénégalais yi, am leen seen fulla, am leen seen fayda, ngeen jàpp ne Macky Sall mii c'est fini, maanaam dañoo war a débarrasser wu ci Macky Sall. Gis ngeen biñ ne suba la ñuy convoquer Ousmane Sonko, seen élément de communication yi, comme ni leen ko doon Boubacar Camara di waxee, ne leen yéen da ngeen am élément de communication quoi, élément de langage. Maanaam ñoom dafa mel ni dañuy réunion ñoom ak seen journalistes yi, maanaam ay ñoom Khalifa Diakhaté ak yenn ci ñi nga xamante ni ñoom dañoo yore ay journaux quoi. Léegi mot d'ordre bi mooy Ousmane Sonko bu waree wuyu ji, war a su waree def sortie médiatique wala bu ko defee ba pare rek, ñëpp dañuy génn après commencé ko nag di dal ci kawam. Gis nga mercredi, xam nga Ousmane Sonko jeudi la wuyu ji, mercredi lan moo tax Pape Ngagne Ndiaye mu invité Pape Malick Ndour? Moom kenn rek la invité. Lan moo tax invité wul membre Pastef wala membre société civile bu neutre boo xam ne bu crédible la quoi, waxuma société civile naa fekk bi quoi, wala mu invité wa koo xam ne daal dafa tëddee njaaxaanaay quoi ci dossier bi. Mais dans l'émission Faram Facce, à la veille de l'audition du président Ousmane Sonko, Pape Ngagne Ndiaye a invité Pape Malick Ndour, bokk ci ñi nga xam ne ñoo saaga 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 saaga, fen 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 fen, sos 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 sos, ba Macky Sall récompensé leen, def leen ministre. Kon ñoom ils sont en complicité avec certaines presses. Te su fekkee TFM la, loolu du ñu bett parce que patron de presse bi kooku ñëpp xam nañ ne dafa far. Beneen bi mooy Khalifa Diakhaté, ñoom dañoo def édition spéciale, mu ñëw fa di fen di sos. Ku ko dàq duul, ku ko dàq gat, ku ko dàq kàcc, ku ko gën a naafeq. Moo tax gis nga naafeq toujours day am mandarga. Gis nga ni mu woowee Kongo amul. C'est un mythomane de classe exceptionnelle. Fenkat bu mag a mag mooy Khalifa Diakhaté, naafeq, un journaliste vendu, un journaliste alimentaire, un mercenaire, toog di fen. Te li mu wax, la même parole moom la Abdou Karim Fofana tenir ci seen conférence de presse bi. Ak man Ousmane Sonko mu war a uyu ji, mais ñoom lan moo si seen yoon ñoom ba ñuy génn di ko chargé ñoom? Ba pare ñoom au début, tout au début, dañu doon wax ne dossier bi maanaam ñoom seen yoon nekku ci parce que entre ñaari citoyens sénégalais yu jotee lañ. Te dem nañ ba dossier bi mujj gi ñoom ñoo ko téyel seen bopp. Antoine Diome moom moo denc Adji Sarr, dénk ko élément bi mooy brigade d'intervention polyvalente. Ba pare dem recruter ay jigéen yoo xam ne ñu ñàkk kilifa lañ. Maa ngi dégg laa baroon sax di leen xas. Sénégal ndeysaan am na ñu diñ ba léegi, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, comme ay genre Ndeye Khady Ndiaye, ay nit ñu diñ ak jëkkëram. Laa baroon maa ngi ko dégg mu leen di chargé, di leen dal naan leen yéen xaalis moo tax ngeen nekk ci télé beeg rajo yi, yore site internet yi, di fen di sos. Xam nga jigéen ñooñu nga xam ne c'est des dévergondés, nga xam ne kenn bëggul sa doom mel noonu, parce que maanaam kenn warul leen a def lu nawle, duñ ay référence. Ay jigéen ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne xaalis pour nga am ko waroo liggéey, waroo ñaq. Seen doom yi laa yërëm, parce que bu fekkee noonu lañ nar a inculquer seen doom, maanaam ne xaalis da ngay tappale, da ngay sos, da ngay fen pour am ko, wax dëgg yàlla yërëm naa seen ay njaboot. Ñooñu gëm na ñoom waruñoo liggéey pour am xaalis, dañoo war di toog di fen. Ñoom la Antoine Diome dajale, ut yeneen góoru mbootaay yu ñàkk jom, ñu ñëw rax leen, ñu nekk nag ci site internet yi, créer seen ay page di charger Ousmane Sonko, di saaga, di xaste. Donc léegi ñoom su fekkee seen yoon nekku ci, lan la ñuy garder Adji Sarr ñoom, lan la ñuy téye Adji Sarr ak lan la ñuy faralee Adji Sarr? Parce que Abdou Karim Fofana moom bi muy wax daf ne Ousmane Sonko Daf ne demutoon foofu noonu, xam nga début bi, te loolu ay fen la. Moo Khalifa Diakhaté ñoo yem, c'est des menteurs. Abdou Karim Fofana, yow fenkat nga, duulkat nga, tu es un mythomane, man maa la ko wax. Moo Khalifa Diakhaté ñoo bokk même baat bu ñu wax. Te léegi baat boobu moom bi mu waxee ne Ousmane Sonko dafa waxoon ne au début demu fa, mu ñëwaat ne demaat na fa, def ne Adji Sarr moom ay waxam masul changé. Kon ñoom dafa mel ni comme ñoom duñ ay nit, ay dof lañ. Maanaam ñoom chaque jour ñu ngi wane ne ñoom ñu ngi au cœur du complot. Ñoom lan mooy si seen yoon ak lan lañ seq ak Adji Sarr bay faral Adji Sarr? Léegi lan moo tax ñoom su fekkoon ne ñoom nee nañ seen yoon nekku ci, lu tax léegi mënuñoo far ci côté Ousmane Sonko malgré Ousmane Sonko seen wujj la ci wàllu politique? Su fekkee ne dëgg rek moo leen tax a jóg, ñeneen ñoom ci état de droit lañ nekk, dëgg moo leen tax a jóg. Ñaari sénégalais yi jotee la, d'accord. Waaye léegi ñaari sénégalais bu jotee ak éléments yi ngeen am yëpp, lu tax yéen mënu leen a toog kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jàppale Macky Sall te nekk ci rajo yi di jaay rëy làmmeñ ak seen presse bi, lu tax kenn mënu cee am honnêteté ne léegi ah man de d'après li ma gis yëpp mooy rapport gynécologue bi, xam nga, ak témoignage yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen ak yooyu yëpp, man daal gëm naa ne daal Ousmane Sonko deful dara quoi, comme ni koy ñeneen ñi di defee. Pourtant am na ñoo xam ne ànduñu ak Ousmane Sonko, bokkuñ ci parti am, duñu ay sympathisants am, dañoo neutre, mais terewul dañoo wax dëgg. Am na nag ñoo xamante ni ils sont bien placés pour wax dëgg, mais ñooñ dañoo ragal, parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne nit ñi avantage ak privilège daf leen a jaral lu nekk. Maanaam sénégalais moo bëgg alal. Gis nga bu gisee dëgg, intérêt mën na ko tere mu wax dëgg. Am na ñoo xam ne jaral na leen nag ñu ñëw déshonorer seen bopp di fen, di wax lu dul dëgg. Am na ñoo xam ne ñoom ils préfèrent ñu noppi, daf yëfu naa fekk na ay neutre lañ. Te gis nga jafe-jafe bu amee nga gis dëgg waxoo ko, képp ku noppi naa fekk nga, maa ko wax, ak foo manti bokk ak koo manti doon ak noo mën a sant, parce que Sénégal kenn gënu fa kenn, kenn gënul Sénégal. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqaakum. Man loolu laa gëm, man kenn gënuma. Noo manti sant, foo manti bokk, koo mën a doon, ndomba tànk boo manti an, man je m'en fous. Man dëgg laa bëgg, ndax waqul jaa al haq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Kon daal ñoom chaque jour ñu ngi weer seen bopp di wane ne ñoom ñoo nekk ci complot bi. Léegi nag sénégalais yi li ma leen di wax mooy, est-ce que yéen di ngeen nangu une bande d'association de malfaiteurs, Macky Sall ak ñum àndal, saay-saay yum àndal, ñu nar leen a xañ nit koo xamante ni da ngeen a am ci moom yaakaar, muy président Ousmane Sonko? Kon bu eboo ku nekk na pare lépp loo xamante ni bëgg na ko rek ñu dem ci ak moom. Su fekkee dafa bëgg xeex, ñu xeex ak moom, parce que xeex ba am li nga xamante ni sa droit la, loolu wax dëgg yàlla loolu ci jaamu yàlla la bokk. Pour l'instant nag jàmm la ñuy oote gannaaw seen ay provocation yu ñu def, xam nga. Waaye am na foo xam ne bu ñu fa àggee mooy nekk cooki fin bi, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, xeex mënta ñàkk waaye jotagul. Te su fekkee ne delluwul ginnaaw ci li muy def nii, moo comploteur yi bon yi ñu àndal, saay-saay yu mu àndal, wëyu yu mu àndal, làq leen, nga xam ne ñoom ñooy ay violeur, ñoom ñooy ay sàcc, ah ñoom ñooy ay trafiquants de drogue, ñoom ñooy ay trafiquants de faux billets, mu làq leen ba pare naan day acharné wu di def répression ci ay doomi sénégalais yoo xam ne defuñ ko dara lu dul dañoo taxaw ne ko ànduñoo ak yow. Ma ne fu mu yem na neex, nañu waajal suñu bopp. Defuma appel à l'insurrection, defuma dara, mais dama ne gis nga nit bu fekkee dañ la bëgg a noot, da ngay taxaw nga résister, te résistance constitution bi moom moo ko maye. Kon Macky Sall lépp loo xamante ni bëgg na ko ak matériel de répression yi beeg yëpp, bés bu ñu fa àggee dina xam ndax peuple bi ak force de l'ordre yi ñan ñoo ëpp doole. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.